Adiyaay baayu Papa Ñas, waaye ñoo leen ñu dem.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Mbokk yi ñi nga xam ne ñu ngi suivre suñ site bii di Sams TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Yàlla def ko ci yéen, def ko ci Sénégal, def ko ci àddina bi yëpp. Ñu amaan mbégte ñëw ak yéen ci suñ émission bi ñuy def di rijalun xawla rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk émission boo xam ne dañ ci def ay taxawaay, ay njàngat ci dundu ñu sell ñu tedd ñooñ di saxaaba yi ridwanullah alayhim ajmain. Nga xam ne yàgg nañ kaa wax ci xalqa yi passé ne ay góor lañ yoo xam ne dañoo ñëw jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare dëggu ci dund ak lool ba Yàlla nu mu leen jëlee. Nekkoon ñoo xam ne ñoo nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax yi di wàcc, ñuy dund ak yonent bi. Kon ñooñu jël seen siira di ko jàng, loolu am na njëriñ gu rëy gu ci ne, goo xam ne dina jëm ci jullit ñi, ak niñ koy waxee toujours dina jëm ci ñi nga xam ne mooy ndaw ñi. Ndax islam bi daanaka bu tasaaroo am doole, ndaw ñi ci lañ bokk. Loolu moo tax tey dañuy ñëw suñ xalqa tey bi ànd ak ceeg benn ci saxaaba yu mag yi tedd yooyu, nekkoon njiit bu mat njiit, bokkoon ci bu ñuy wax ñi nga xam ne dañ leen a tànn wala si tànneef yi nga xam ne islam feeñal na leen ne ay tànneef lañ. Kooku la ñuy wax Ibada Ibnu As-Samit, bokkoon ci waa Ansar radiyallahu anhu. Buñ ko waxee comme ni ñuy defee xalqa bi, dinañ wax kan mooy Ibada. Buñ ko waxee mooy Ibada Ibnu Samit, bokkoon ci waa Xasraj. Xasraj buñ ko waxee xabila bu mag la ca Medina. Loolu buñ ko waxee war nañoo bàyyi xel bu baax, ndax xabila yooyu toujours dina am loo xam ne moom lañ ràññee ko ba nga xam ne nekk fa njiit lu am solo la. Moom na bokkoon na ci njiiti xabila boobu di al-Xasraj. Waajuram moom faatu na avant ñuy yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu desal foog yaayam, waaye wér na ne yaayam tuub na, jébbalu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk jullit. Kon saxaabu boobu ci gàttal loolu mooy ab nasabam. Ñi dugg ci nan la duggee ci islam, toujours dañ koy wax ne loolu lu am solo la ci ñun ñi nga xam ne dañoo juddu fekk islam ci suñ bii a fekk ko suñ environnement, fekk ko suñ kër. Bokkut ak ki nga xam ne moom mu ngi juddoo ci famille boo xam ne islam dafa ñëw dab leen. Ku ne xam ne ne islam avant muy ñëw booba, bu ñuy xool ñaari société yi nga xam ne ñoom fa la islam jugee, fa la islam tasaaroo di Makka ak Medina, nekkoon na société yoo xam ne pour nga ñëw ne Yàllaa ma yónni, loolu lu jafe la woon. Moom nag bokk na ci ñi Yàlla dimbale bañ yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom mu ngi gane ci àdduna avant yonent bi di ba ñuy yónni yonent bi ci 3 weer. Ba ñu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nekkoon Màkka di oote ci Yàlla, di oote jëmee nit ñi ci Yàlla ak ay jikko. Affaire bi ba mu demee ba commencé tasaaroo ci xabail arab yi, ndax ku ne xam ne ne dañ doon jógee ko seen dëkk yi di dem Màkka pour aji. Ñoom bañ déggee information bi ne am na koo xam ne mu ngi oote jëmee nit ñi ci Yàlla, te ooteem googu noonu dafa ñëw pour nit ñi ñi raxas leen, Ci tilim tilim seetaane ak jaamu xërëm ak yi bon yëpp, yi ñaaw yëpp, yóbbu leen ci li nga xam ne mooy diine islam bi nga xam ne moom dafa set. Moom ba mu déggee lool dene dina bokk ci ñi nga xam ne dinañ dem seeti yonentu boobu. Moo tax ci bay aqaba al ula ci la feeñal li nga xam ne mooy islaamam. Gannaaw ba mu gisee ne islam diine la joo xam ne diine juy libéré la, diine ju sell la, diine la joo xam ne dafay jox nit texe àddina ak àllaxira. Ci ñi nga xam ne matoon nañ 12 ci lim ne ñoo demoon bay aqaba al ula day ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bañ demee moom ci ñi nga xam ne ñoo jiite woon jaayante googu ci la bokkoon. Ba mu demee ñi dajeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbokkam moom di Seydina Ali ak ku ñuy wax Abbas ibn Abdul Mutalib, bañ demee ñi jaayante ak yonent bi ca ay kàddu yu am solo. Bokkoon na ci ne duñ bokkaale ak Yàlla, duñ njaaloo, duñ sàcc, duñ def bépp ñaawteef boo xam ne rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na leen ko. Ci lañ demee ci baya boobu noonu daal di ñibbi Medina. Ba ñibbee Medina commencé di tasaare li nga xam ne islam comme ni ñu ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareelu baya bi ba mu ñëwee moom dajale na ñu bëree bëri bëri, am na ñu ne toll nañ 70 wala 111 wala lu ko ëpp 100, ñi demaat def beneen jaayante boo xam ne dañ kaa jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yëpp nekk ab kóllëre goo xam ne waa Xasraj rawatina Ansaar kóllëre nañ ko yonent bi. Ñaareel jaayante bi bokkoon nañ ci ne dañoo jaayante ak yonent bi ne ko dinañ la dimbale li nga xam ne mooy islam bi, donte suñ bakkan da ciy ñëw, donte suñ alal dañ ko ciy ñàkk, comme ni nga xam ne noonu la ñuy taxaw di défendre suñu askan, suñuy jigéen ak suñuy xale. Ba Seydina Abbas di leen wax naan leen yéen a ngi jël risque bu danger ci li nga xam ne moom ngeen jël nii, ndax waa Quraysh bi nga xamee ne loolu def ngeen ko ba yonent bi dem ci yéen, boobaa dina leen songu. Boobu lañ xamal yonent bi ne ko donte suñ bakkan yi da ciy des. Kon saxaabu boobu bokkoon na ci ñooñu nga xam ne taxawoon nañ joxe seen bakkan, taxawoon nañ joxe li nga xam ne mooy tadxiya gu mat sëkk ci pegg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu jaayante ak yonent bi moom ci boppam, nga xam ne bokk na ci li nga xam ne moom la ràññee ko saxaaba yi te mus see teggeeku, moo ne du ragal ci Yàlla dara. Ba ci boo demee si histoire am, yenn xulafaa yi nga xam ne mujj nañoo nekk ay amiru muminin, am na loo xam ne daan nañ ko ko def loo moom feeg teguwoo ci alquran sunna la yonent bi indi woon di ci d'accord ak yow. Kon kooku nekk na koo xam ne bon nam duggee ci islam nekku ne dafa ñëw rek islam fekk islam, waaye dafa dem jàngal li nga xam ne mooy islam, xam ne mooy diine dëgg, xam ne mooy diine ju wér, xam ne mooy diine ji nga xam ne moo ñuy dimbale, mu daal di ci dugg. Te ba mu ci duggee mucc cee dellu gannaaw, waaye da cee sax di yëkkati islam googu, sax ci di dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni nga xam ne noonu la jaayante woon yonent bi. Loolu moo ñu yóbbu ñu mën a istintaaj wala génnee ay mawaqif yu bëri ak ay ngëneel yu bëri ci saxaaba boobu. Bokk na ci mawaqif yi mooy comme ni ñu ko tuddee léegi ñaari jaayante yooyu, mooy bay aqaba al ula wa bay aqaba thaniya. Waxtu wuñ ko def dafa nekkoon waxtu wu jafe, waxtu woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak jullit ñi nga xam ne ñu ngi woon Màkka, ñi ngi jànkuwanteeg ay coono yu bëree bëri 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 sa Màkka contre li nga xam ne mooy Quraysh, ndax bëgguñ woon islam tasaaroo, te xamoon nañ ne islam dina yegg foo xam ne ñëpp dinañ xam. Léegi nag ñoom ñoo ñëw pour jëlee yonent bi ci jafe-jafe yooyu yóbbu ko ci fi nga xam ne moo gën a am dal, te loolu boo danger bu rëy la, risque bu rëy la, waaye taxut ñi xam ne diine ji mooy dëgg, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko yónni, ñi daal di jaayanteeg yonent bi ci loolu, te moom bokkoon na ci ñi nga xam ne moom moo leen doon soññ ci loolu. Bokk na ci ne bokkoon na ci njiit yi nga xam ne ñu ngi jóge ko woon ci Xasraj, te ñoom neuf lañ woon, moom bokkoon na ci ñi nga xam ne moo leen jiite. Bokk na ci liñ koy gën a xamee ci mawaqif yi nga xam ne liggéey na ko islam. Boo xoolee ba islam xawee tasaaroo, ñi tijji ay dëkk yu bari, saxaaba yi am na ci ñoo xam ne bëggoon nañ leen di fal ay Waali, maanaam ay gouverneur ak yeneen ak yeneen. Waaye moom ci xam importance responsabilité nu mu toll ak lu ci nekk yépp, musta nangu ñi koy fal ci place yooyu noonu. Moo tax lu mu doon jël, Seydina Omar Ibnu Xataab radiallahu anhu dajeeg naa moom di xool moom ci lan la koy fal. Am na ragal Yàlla, am na capacité, am na loolu yëpp, waaye Seydina Omar xamul ci lan la koy fal. Lu mu ko bëgg a dugal mu génn ca. Ba lu mujj tànn mooy ñi def ko mii koo xam ne dafay jàngale li nga xam ne mooy diine ak alquran. Ndax ci jeexantal yar bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yar na ko, mooy mu ngi wax ne benn jour yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawoon na di leen waar, di leen xamal lan mooy diine, di leen xamal importance responsabilité yi nga xam ne am na ko, wala jaam bi bu ci nekkee danger yi si ne ak la koy xaar ëllëg yawmal xiyaama. Mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci responsabilité ak nu mu amee importance ak ni nga xam ne noonu la amee ay danger tamit, ak ni nga xam ne noonu la amee loo xam ne ëllëg yawmal xiyaama Yàlla dina la ko laaj. Mu ne ba ma déggee loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa taxaw waat ci Yàlla ne du ma jiite ñaari nit, ñaari nit sax bu ñu ma ko jiitaloon tey dinaa bañ, du ma leen jiite. Ndax li ci nekk nekku ne dafa bañ a enu responsabilité, waaye xam li nga xam ne mooy responsabilité ci islam nu mu toll. Moo tax bon war nañoo jàngee ci moom mawqif boobu noonu ne képp koo xam ne Yàlla nattoo na ko li nga xam ne mooy njiit wala responsabilité boo xam ne moom moo ko yenu, mu ragal ci Yàlla, mu xool ci Yàlla, xam ne lii nii natt la goo xam ne dafa dal ci kawam, waaye warul loo xam ne da koy manifester di ko génnee. Kon loolu dañ koy jàngee ci moom. Bokk na ci mawaqif yi gën a am solo ci saxaaba bi nga xam ne jullit bu ne war na cee jàng. Ñun jàng nañ ci alquran, alquran dañuy tere ne buñ méngoo keneen koo xam ne du jullit. Loolu nag ay leeral yu bëriñ ci moom, donte amoon na ñi nga xam ne ñoom la amoon kóllëre ci yahud yi, rawatina Banu Qaynuqa. Ba mu tuubee ba dugg ci islaam nekk Medina, musta am ak ñoom problème. Waaye ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee gàddaay si ñëw Medina nekk fa ak ñoom, ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu amoon xër ci dajale li nga xam ne mooy peuple Medina, ba nga xam ne def na benn saxiifa bind ci lépp loo xam ne ci la ñuy ànd pour réew ma mën a dox, mën a jëm kanam, ku nekk say yelleef nga mën kaa am. Waaye yahud yi ñoom dañoo bañoon yonent bi li nga xam ne moom la indi. Loolu nag pour yonent bi gën cee taxaw, fokk mu am ñoo xam ne ñoo ko siy dimbale, rawatina ñi nga xam ne ñooy waa dëkk ba. Saxaaba bi ñuy wax Ibaada Ibnu Saamit bokkoon na ci ñi nga xam ne taxawoon nañ ci pegg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour yahud yooyu yàq yi ñu yàq ci Medina mu arrêté. Ndax benn jour dañoo ñëw commencé dugal ay mbir yoo xam ne si jullit ñi, yoo xam ne daganu baaxul, dafay tas jullit ñi. Moom mu ngi ko njëkkee ci ñi nga xam ne sax dafa jëloon ak ñoom kóllëre, la dagg kóllëre gi, taxaw ne bu fekkee ne moom dinaa ànd ak kenn koo xam ne moom lay ànd si kaw suuf, mooy koo xam ne dafa ànd ak Yàlla ak yonentoom ak jullit ñi. Kon boo amee kóllëre ak ñeneen ñoo xam ne duñu ay jullit, nga dem ba gis ne yàqute mu ngi jógee koo ci ñoom jëm ci jullit ñi wala mu jëm ci diine ji, kóllëre googu da nga kaa war a dagg. Pour lan? Ndaxte kenn warul kóllëre ak ñi nga xam ne dañuy xeex islam wala di xeex jullit ñi. Loolu Seydina Ibaada Ibnu Saamit jàngal nañu loolu. Loolu moo tax ñi nga xam ne ay mbokkam lañ woon, ay jegeñaaleem ci yahud yi Banu Qaynuqaa, bañ commencé di feeñal yàqute ak di noonoo jullit ñi, ci la dagg kóllëre googu noonu ne moom du ànd kenn lu dul koo xam ne dafa ànd ak Yàlla ak yonentoom. Kon loolu mawqif bu màgg la boo xam ne jullit ñi war nañ kaa jàngee ci saxaaba boobu. Loolu rek doyoon na. Bokkoon na ci ñi doon bind alquran wala di dajale alquran ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne loolu sax dafa raaroon, lu jafe la woon la ngay dajale alquran ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye moom Yàlla boole woon na ko ci juróom-ñaar ñi nga xam ne nekkoon nañ di dajale alquran, te loolu liggéey bu am solo la, liggéey bu métti woon la. Kon mawaqifam yi bëri nañ, loolu moo tax mu dem ba bokk ci Ñi nga xam ne bokk nañ ci ñu gën ci saxaaba yi, ñoo xam ne alquran wàcc na ci ñoom. Ndax alquran li tax mu wàcc ci moom, borom xam-xam yi nee nañ bam taxawee ci mawqif boobu noonu wane ne waruñ ànd ak kenn ku dul Yàlla ak yonentoom, la Yàlla wax ne képp koo xam ne wa man yatawalla Allaha wa rasulahu walladina amanu fa inna xisballahi humul ghalibun. Yàlla nee na képp koo xam ne da ngaa jël yonent bi wala da ngaa jël Yàlla ak yonentoom ak ñi nga xam ne gëm nañ, ñu gëm Yàlla nag la wax, ñooñu ñooy kuréel Yàlla bi nga xam ne ñoom ñooy gañe. Kon dafa mel ne alquran dafa ñëw nañu xool leen taxawaay Ibada Ibnu Saamit bii, taxawaay bu mu def ci yahud Banu Qaynuqa ak yonent bi, xool leen ci loolu. Képp ku nekk ci loolu na nga xam ne yow yaa nekk ci diine dëgg, yow yaay ki nga xam ne yaa nekk ci kuréel Yàlla boobu nga xam ne alquran wax na leen ne ala inna xisballahi humul muflihun. Kuréel Yàlla boobu mooy ñi nga xam ne ñooy texe. Buñ ko waxee nag mooy ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla ba pare méngoog Yàlla ak yonentum sallallahu alayhi wa sallam. Kon boo génnee si daaira boobu rek mooy ne yow yaa ngi ci leneen waaye nekkoo ci islam. Kon aaya boobu wàcc ci moom di gën a saxal li nga xam ne mooy taxawaay Ubaada Ibnu Saamit ci li nga xam ne defoon na ko ak yahud yooyu. Kon dañ ciy déggee rek ne saxaaba yépp dañoo toppoon ci li nga xam ne mooy yari yonent bi ci ñoom. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def leen a yar ba pare bàyyi yar googu ci ñoom. Loolu moo tax lépp loo xam ne islam dina ci màggee, islam dina ci jëmee kanam, donte seen njaboot la laaj, donte seen bakkan la laaj, donte seen alal la laaj, pare nañ jël loolu lépp joxe ko pour islam bi taxaw. Loolu nag jamono ji manqué nañ ko lool. Kon war nañoo delluwaat ci jàngati saxaaba yooyu ak seen siira ak seen histoire, ñi koy jàngat bu baax, xool ñoom lan moo tax ñi am mise bu rëy bi, mooy lan moo tax ñi leen di fàttaliku ba léegi, di jàng seen histoire ba léegi, moo ne ñoom dañoo taxawoon ngir Yàlla kese kese ak li nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak islam jëm kanam. Kon loolu biñ ci nekkee di ko dox, dinañ am li nga xam ne moom lañ bëgg, te mooy Yàlla gërëm ñu fii si àdduna bi, gërëm ñu àllaaxira, bañ mën a bokk ci ñi nga xam ne walladina tabaahum bi ihsaanin, mooy ñi nga xam ne topp nañ leen ci rafetal. Loolu moo tax ñi indi woon saxaaba bi ci mawaqif yooyu nga xam ne def na ko mu am solo lool pour jàngat ci moom, jëriñu ci. Amaan na mu nekk loo xam ne yóbbal la ci ñun ak mboolem jullit ñi jëfee ko ba nga xam ne islam dina mën a yëkkati ko ci suñu loxo. Mu ngi faatu dëkk bu ñuy wax Palestine, fa la génnee àdduna. Loolu lu ko fa yóbbu woon moo ne itte gum amoon ci tasaare islam ak jàngal jullit ñi fiq ak li nga xam ne mooy alquran, Yàlla fàttee ko foofu ci dëkk bu sell boobu di Palestine. Kon foofu la ñuy taxaw, ñu ñaan Yàlla, Yàlla gën ñu yokk ndimbal ak jullit ñëpp, Yàlla gërëmal ñu saxaaba bi ak mboolem saxaaba yi, ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa ma zalika ala bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaay baayu Papa Ñas, waaye ñoo leen ñu dem jële ñasel.